Kooru doomu Waalo, ey lépp fii la xewe.
Kooru doomu Waalo, lépp fii la xewe.
Kooru doomu Waalo, ey lépp fii la xewe.
Kooru doomu Waalo, lépp fii la xewe.
Ey kooru doomu Waalo, lépp fii la xewe.
Kooru doomu Waalo, lépp fii la xewe.
Dëkkaale jar na faale. Dëkkaale jar na faale. Dëkkaale kenn du ko def noonu. Dëkkaale jar na faale.
Dëkkaale jar na faale. Dëkkaale jar na faale. Dëkkaale kenn du ko def noonu. Dëkkaale jar na faale.
Kooru dëkkandoo. Lu tax ah.
Waaw, soxna Zeyna, ni ngeen defa koor gi nag? Mbaa yéen a ngi si jàmm daal?
Ñu ngi si jàmm.
Xanaa mere nga ma de.
Mere naa la kay.
Mere nga ndax moom wax dëgg Yàlla koor gi nag ba nuy waaju um noonu si umtu bi laa ñu woon damay ñëw ziar si leen. Wante xam nga rek koor gi moom kenn du la wax koor gi. Waaye mbar yéen a ngi si jàmm daal?
Ñoo ngi si jàmm bu baax, sant Yàlla Amiin.
Jàmm rek Abdou.
Waaw.
Mbar yaa ngi si jàng bi?
Waaw, maa ngi góorgóorlu.
Góorgóorlu bu baax de. Ana Bakary moom?
Bakary de génn na sa fajar.
Fajar mbar jàmm?
Ah, génn na de, neen dañ ko convoqué, xaw ma fan, xaw ma nag fu mu dem, waaye dem na daal.
Nan nu mënee convoqué sa doom te yow it Zeyna doo xam fan si la nan ko convoqué? Yow it sa ak sa xel bu dal rek nga toog. Xanaa lu mu de sa doom boo ko buñ ko convoqué di nga dem ba xam ci la nan ko convoqué.
Papa, Bakary de xam nga ne si lu ko neex rek lay ne. Bakary des fois sax mun naa am convocation boppam la dem gérer ji. Bakary daal mu ngi noonu rek. Waaw, munoon na lu mu bon bon, munoon na jéem mu liggéey jàppale suñu yaay. Ndax dëgg Yàlla yaa ngi ñuy defal, kenn werante wu. Mais ndimbal na ca fekk loxol borom. Bakary tëdd solo lekk rek. Man maa ngi jàng, su may teeral sama jàng yi wuti liggéey, wala sax ma dagg ko fi dem wuti liggéey ndax sama yaay ju sonn.
Bul dugg ci loolu. Jàngal jàng ba mu mat, ndax jàng day mokk. Ndegam soob na Yàlla, man lii ma leen di defal dama ko war a def ndax samay njaboot ngeen. Seen pap sama wóllëre woon, sa yaay ji xam na ci dara. Bon, lépp li ma def fii rek sama warugar la. Kooku moom bu leen ci am benn xel ñaar, damay ragal laaj kay. Xeebu leen ko, man kay loolu laay jooy.
Xeebuñu ko benn yoon. Faal, yow moom ku baax nga. Yal na la Yàlla defal jàmm rek.
Yal na la Yàlla fay si barke weeru koor gi. Yal na nga yokk ba yëg.
Amiin.
Li ngay def moom dëgg Yàlla kontaan nañ ci. Suñu papa fee mu tëdd kontaan na ci yow.
Kooru dëkkandoo. Lu tax ah.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Sama papa. Na ngeen def nag? Bari yaa ngi si jàmm? Jàmm rek, alhamdulilah, jàmm rek kay. Maa ngi laaj léegi sa yaay sax. Mu ne dañ la xëy xaw ma convoqué.
Dëgg la, papa.
Man tam maa ngi koy tooñ sax, ma naan ko yow it nan la nu mënee convoqué sa doom. Sax ma naan ko yow nan la nu mënee convoqué sa doom sa suba Zeyna nga toog ak sa xel mu dal dafa len. Bar jàmm la woon daal.
Jàmm la du jàmm, papa.
Jàmm la du jàmm mooy la.
Dañ maa convoqué kon fee maison de la justice.
Maison de la justice. Ngir lan? Loo def?
Dañoo fayul 6 mois derrière.
6 mois wu lan?
Dans 48 heures bu ñu fayul dañuy génn kër gi. Te pap, loolu gàcce la ñu ñuy génne ci digg mbedd bi.
Du moso doon gàcc. Ak tisbaar bii nga xamante ni ñu ngi koy julli nii, nodd nii, incha Allah du moso doon gàcc. Li ma metti kay moom mooy Zeyna, nan nga mënee toog juróom benn weeru Yàlla fayoo location te waxoo mag?
Allahu akbar. Ay man bu ma jëm ak sama njaboot gi ñu may génnee si digg koñ bi, man fan laa jëm?
Yaay, ku am kër baay ku ne am nga kër yaay. Bu ñu fi génnee, ñi dem Ndar wala ñi dem Dakar sama kër bàjjan.
Loolu lépp wax, duma toog fii mukk ñu leen di génne di leen weer. Samay njaboot ngeen, comme ni mu leen ko waxee sànq. Kër ga yaatu na, néeg yaa nga fa, ñu dul yéen sax xaj nan fa, rawatina yéen ñi nga xamante ni samay njaboot ngeen.
Papa, li ñu defal daa bari. Ñun li ñu defal ni mënuñu la ko fay. Te dañu lay teg charge, lekk naan, baa ñu dem suñu kër Ndar, baa ñu dem Dakar. Moo gën a yomb ñu bañ la sonal. Papa, danga am njaboot. Te dañu bañ ëllëg coow am ñu ne ñun ñoo ko tas, te ñun xajuñu si daray gàcce.
Si njaboot gi ngeen bokk, doo leen dem fenn, fii ngeen di toog ba ñu régler situation yi, incha Allahu rabbi.
Lu Abdou wax, baa ñu def lool rek, baa ñu dem Ndar toogi foofu. Li ngay def ñun ñëpp gis nañ ko. Te yow dangaa am njaboot, mënoo ñu jël di ñu def sa biir kër, te xam nga jamono bi léegi yaa ma gën a xam. Bàyyi rek ñu dem Ndar toogi foofu.
Yaay, lu Père Fall wax moo am. Dañ dem dëkk foofu.
Xalaat yaay.
Gis nga yaay, wax ji yëpp Bakary mii nañu war a waxal. Chaque fin du mois boo fayee ko pension pa bi, da nga koy jox mu dem. Moom ndekete moo daawul fay, moo ko doon lekk. Soo façon jom tey takk sa ndigg dem liggéey, lii yëpp duñ dal. Sànq waxoon naa damay bàyyi jàng pour dem jàppale sama yaay, mais yow ku ñàkk jom nga. Lii yëpp yow yaa ko waral.
Du ma sa morom de.
Bakary, Bakary.
Nga may saf cecax nii, du ma sa morom laa la wax.
Bakary.
Respecte-moi, je suis ton grand frère, ok?
Lii yëpp yow yaa ñu ko yóbbee.
Yaay.
Li ma la doon jox boo doon fay ba tey kenn du egsi fii.
Yaay. Yaay. Yaay, yaay, je suis le grand frère, je suis le grand frère.
Grand frère day joxe un bon exemple.
Yaay booy.
Gudd ak gàtt, gàcc gu gàtt moo gën bu gudd. Amatuñu jot pour toog di wax. Zeyna, jógal ànd ak man ñu dem kër ga. Bakary, yow ak Abdou, dinaa yabal Badara fii nii teg ci oto, ngeen dajale bagage yëpp, ngeen dem kër ga toog tasante ma lijjanti situation yi ci kàttanu borom bi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Fekk comme jot amul, sa bagage yu sew yi daal dajale leen. Bakary, yow ak Abdou nag xaar leen léegi Badara.
Jërëjëf Fall, jërëjëf Fall.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Yéen samay njaboot ngeen, samay njaboot ngeen, samay njaboot ngeen.
Yàlla na Yàlla fay sa xol.
Nañ góorgóorlu waa kay Zeyna, ngeen góorgóorlu, dégg ngeen. Waa kay soxna Zeyna, aywa boog ñu dem. Bakary, toppatool bagage.
Ni dëkkaale jar na faale, dëkkaale jar na faale, dëkkaale kenn du ko def noonu, dëkkaale jar na faale. Ñàkku rab Medina jar na ñu bale, dëkkaale jar na faale, dëkkaale kenn du ko def noonu,